Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullah. Nasalu llaha tabaraka wa taala alafwa walafiyata wal ismata min alfitan. Ñu ngi leen di nuyu, di sant borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak mucc ci bépp fitna. Baaxewaat nañu ñu ñëw ànd ak alquranul karim. Ñu àndoon ak suuratul Araaf. Tey nag ñuy dooree aaya 132. Alqaari'u yaqra'u lana ma tayassar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Hasbuk. Ñu ngi tënkoon suñu bind ci waxu borom bi subhaanahu wa taala, ñooñu doon gaafal lu baax, mu ne dañu xamul, walakinna aktharahum laa ya'lamuun. Kon ñàkkaa xam dina alak boromam, ñàkkaa xam dina tax nga xeeb li la fiy jëlee, ñàkkaa xam dina tax nga réeree yoon, bal réeree sax sa bopp, te dootoo xam loo man ak loo manut, loo sañ ak loo sañut. Loolu yëpp ñàkkaa xam la. Yàlla nañu ko borom bi musal. Seen ñàkkaa xam boobu lañu waxee wax ji, waar nañu leen, delloo leen ci Yàlla, waaye ñoom nii lañ ko gisee. Wa qaalu mahma taatina bi min aaya. Mahma benn ay ahruf yu ñu boole, am ñu jàpp ne daa am ibdaal ci ahlu luga, ñu ne wax ji moo doon maa bu njëkk bi nekk charte, maa ñaareel bi nekk taakiid. Ñu ne ñu ibdaal ko ni mu àndee maama, ñu ibdaal alif bi haan, comme niñ koy defee ci yu bari. Ibdaal mooy soppi ko beneen xarf mu nekk ma. Du ci xarf bi rek, bari na, innama, kayfama, haythuma, yooyu yëpp day dal di am. Ñu ne maanaa bi Mooy niñ koy waxee ñun, bul sonnal sa bopp. Loolu la, bul sonnal sa bopp, wala bàyyil, wala nanguwuñu. Kon fii mun nañ koo jëlee loo ñu mun a indil ak loo ñu mun a won, ñoo bañ. Ndaxte loolu la ñuy wax mahma taatina, loo ñu mun a indil min aaya, ci kéemtaan, sa yet waag, sa loxo baag, yeneen yaag, loo ci mun a teg liñ ñuy woo ak fan ñuy jëmee, duñ la wuy, ñoo lànk. Kon li leen ko yóbbee mooy ñàkk a xam. Mahma taatina min aaya, lu mu mun a nekk. Kon min aaya, min boobu bayaan la, du tabid, du lenn ci ay aaya. Loo mën a indi aaya mooy kéemtaan, loo xam ne dina romb nangu xel. Bu dee xel dong da ngay jàpp ne lii daal manta ne. Loolu mooy aaya, mooy kéemtaan. Bu fekkee ne daa jóge ci rajul saalih, ñu tuddee ko karaama. Bu jógee ci nabi min al anbiya, ñu tuddee ko mujiza, maanaam lu të ñëpp moom mu man ko. Bu dee ku baax moom day ñaan ñu defal ko ko, ñu ne teraanga la. Bu jógee koo xam ne nag laysa rajulan saalihan, xamee wuñ ko mbaax, ñu tuddee ko sexer. Lépp benn bi la, lépp benn bi la. Masalan rajulun saalih, ñu bëgg koo faagaagal, mu ngi yore woon yet, mu def ca yet wa kéemtaan. Du ñu wax ne moo ko def, ñu ne karaama, Yàlla moo ko ko teral. Comme Moussa ni mu def ci yet wi kéemtaan, ñu ne mujiza, ndaxte loolu moo të ñëpp, Yàlla may ko ko. Bu dee nag xamee wuñ ko mbaax ci diine te nekkul ab yonent, mu def kéemtaan bu mel noonu, nit ñi doon jamante ak Moussa, kon ñu tuddee leen saxara. Loolu mooy njabar, parce que lépp day xaw a niroo te fa muy jóge moo koy déterminer. Moo tax ñoom ñu ne loo ñu mun a indil ci tegtal, loo ñu mun a indil ci kéemtaan, dara taxul nga indi ko ludul li tasxarana, ngir rek nga njabar ñu, da ñuy njabar rek, parce que li ngay def du xaqiqa. Kon lii li muy wone mooy njabar lépp lum la woon amut, dara amut ci. Bu la wonoon yet buy doxit, xamal ne yet wa doxul, daa am lu mu def si sa bët yi, yow nga gis luy dox te dara doxul. Moo tax ñu ne li tas xarana, laam bi mooy laamu taalil. Li tax Muusa de ko def mooy def leen a bugg a njabar ba jël seen xel, man leen a jëriñoo. Ñoom noonu lañ ko gisee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu joxoñoon, wa inna min al bayaani, allahu akbar. Mu ne gis nga ku Yàlla may làmmiñ bu leer, muy wax lu leer lu ñu mun a dégg, muy convaincre nit ñi, mu ne day niroog njabar, day niroog njabar. Est-ce que day niroog njabar? La maanaa bi mooy de mun na leen def ni njabar di def ay nit, won leen lu amut. Mais kee ndax def leen di won lu amul? Déedéet, ci mën a leeralam def leen di convaincre. Loolu nag ngëneel la, yuutihi man yasha. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko mayoon ba ñu ne dañ koo jox jawaamiul kalim. Ku mu waxal rek tër la, te ci wax rek mu tër la, hakaza. Kon ñoom itam gis nañu ne li Muusa di def yépp ngir mu njabar leen rek la. Biha, ñu ne ko nag bu yeboo nga bàyyi, fama nahnu laka bi muminin. Ñun, mu ne waaw, mu ne gëmuñu la de, duñ la gëm. Beneen sens bi ci mahma, ñenn ñu ne aslu bi mooy ismu fi'il, mooy ma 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 day firi uskut aw utruk, ma noppil wala bàyyil.
Ñu ne moo bi noonu la woon ma, waaye gannaaw ba mu diisee ñu yokk ci beneen miim ma ma. Mais lépp boo ko seetee sens bi benn la, lañ ca jublu mooy bàyyil ñun lan ñuy woon dañ ñu bëgg a njabar, te ñun xam nañu njabar, kon ñun duñu la gëm. Kon Muusa la ñu wax ne duñu ko gëm. Li tasxaranaa fii mooy li tusrifanaa, nga njaber ñu fii mooy lan? Mooy nga weddiloo ñu la ñu gëmoon, nga gëmloo ñu lu bokkul ak la ñu gëmoon. Hakaza ñoom itam noonu lañ ko gisee woon saraxatan, waaw waaw. Waaye ndax njabar la? Déedéet. Muusa lan mooy mission? Mu fexe ba la ñu gëmoon ñu bàyyi ko, ñu gëm leneen lu bokkul ak loola. Hakaza. Waaye ñoom nag ñu ne ci yoonu njabar la ko jaaree, jaarewu ko ci yoonu njabar, ndaxte moom lan la? Ab yonent la. Kon da nga gis anam yooyu day répété toujours, toujours ci jamono, toujours rek ci jamono day dal di répété naan moytu leen kii lii la, kii lii la, kii lii la. Ndaxte nit ni ko Yàlla mooñee adu ma jahil, nit ki lépp lu mu xamul rek da koy noonoo. Ñuy dem muy nangu, muy nangu, muy nangu, muy nangu, muy nangu, ba du yëg ne soppeeku na, mel na neneen. Hakaza bépp wootekat nag loolu mooy sa mission. Nit ñaa ngi ci dara, nga bëgg leen ko baloo jëme leen ci leneen, wala nga bëgg koo saxal moytu loo leen leneen. Hakaza. Kon loolu nit ki da ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Nattuwaay la ci xeluk doomu aadama, loolu nattuwaay la ci moom. Kon Muusa, borom bi subhanahu wa ta'ala yónni na ko mu bokk ci banu Israil. Fam ko yónni dañu doon toroxal banu Israil, di leen def ay jaam, di rey seen doom yu góor. Ña ko doon def mooy xibti yuuna yi, te Firawna ci la bokk. Yenn ci mufassiruuna yi ñu ne ba ñu defee démonstration bi ba mu gañe leen, am ñu ko gëm ca njabarkat ya ak fi ñu labalee Firawna, ñu ne 25 ans la. Moo taxoon ca gannaaw gisoon nga gaa yi lañ doon wax atazaru Muusa, ndax yow dangay bàyyi Muusa. Waaye durant 25 ans yi yëpp lu tax rek Muusa të Firawna, të na ko ficc, lépp luy kàttan Firawna mu ngi ko yore, lépp loo xam ne kàttan la, ku ko neex mu ne nañ ko rey, ku ko neex nañ ko toroxal, moom lu mu bëgg rek loolooy am. Ci wàllu njabar am na ñu koy déglu, ci wàllu am-am am na ñu koy déglu, ci wàllu xelal ko am na ñu koy déglu. Fu ne rek am na ku pare, mu ne moom pare na féete foofu. Qaaruun mu ngi nii pare na financé, Haamaan mu ngi nii pare na def lépp loo xam ne moom la ñuy def, njabarkat ñu ngi ca wet ga, lépp la yore. Dem beneen ndox mi daw man lay déglu, mais ndax man na dara ci Muusa? Abadan. Loolu coobare borom bi la subhanahu wa taala. Muusa kan la àndal? Bas laa ahad, lu dul banu Israila ñi ñuy toroxal ak ñu tuuti ñi nga xam ne dañ koo gëm. Firawna ak rëyam mu ne ñii dey la surzima, ah waay ñii mboolo si, ah la ilaha illallah. Réeree nga doxalinu borom bi subhanahu wa taala. Mboolo si Muusa la ci jublu woon.
Ndax danga koy bàyyi? Mu ne non non, bàyyiwuma ko sax, ndaxte maa ko ëpp mboolo, maa ko ëpp kattan. Doom bu góor bu juddu nañ ko rey. Mais pourquoi reyu ñu Moussa? Mufassiruna ñu ne fu mu doon génn jàkkaarloo Moussa rek day gaanuwaay yéreem, parce que de koo xatal, mu ragal ko ragal goo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo def loolu. Ragal jàqare, ponkal bu tollu ni Firawna, yéeféer bu tollu ni Firawna, borom am am bu tollu ni Firawna, borom kattan bu tollu ni Firawna, ba Muusa di muslu ci kullu mutakabbirin laa yuminu billah. Yàlla musal ma ci képp ku rëy te am kattan te gëmul Yàlla. Muusa moom mu ngi muslu Yàlla ci Firawna. Kon borom bi subhanahu wa taala fu ñu toll dinañu won ay anam. Foo toll ci jamono dara du la nax, dara du la bett, doo caalit, doo def lenn. Loolu la borom bi subhanahu wa taala di namm ba di ñu nettali qissa yu mel nii. Kon mooy féttéerlu be sànku, rëy be sànku. Lan moo ko indi? Laa yaalamuun, dañoo xamul. Yàlla bokk na ci li mu gën a bañ mooy xeebeel. Yàlla woo na ñu baax ñi, woo na jullit yi, mu ne kenn bu mu nekk ci xolam. Yaa ayuha alladina amanu laa yasxar xawmun min xawm. Bu ko doyadal, bul jàpp ne mbir mi ci lim la, bul jàpp ci am-am la, bul jàpp ci kàttan la. Laala mbir mi borom bi subhanahu wa taala moo ko yore di ko contrôler. Kon loolu xissa la boo xam ne dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Ñoom lii moo doon seen taxawaay 25 ans moog Firawna, nii naa nii naa, 25 at. Mu soog a àgg ca cëppaandaw ga nag, mu dal di alak Firawna. Mboolo sa mu xeeboon dem occuper bureau am, occuper ay magasin am, toogaat fa mu toogoon di doxal la mu doon doxal. Mbir mi def inverse. Banu Israila lañ doon noot. Ñan ñoo leen doon noot? Alqibtiyuun. Tey banu Israila moo toog fa ñu toogoon di doxal lañu doon doxal. Hakada. Kon borom bi subhanahu wa taala loolu yépp dañu koy won ngir mu netti li ñu ne jaar nag ñoom lu bari ci biir 25 ans yi. Bokk na ca Yàlla ne ma intervenir, fa arsalna alayhim tuufaan, fa arsalna, ma yónni ci ñoom, wala bu ñuy làkk olof ma yónnee leen. Yàlla am na lu mu yónnee alqibtiyuun, te ñoom ñëpp ñoo bokk nekk Misr. Lan la leen yónnee? Ak tuufaan. Tuufaan mooy lan? Inondation. Mu taw, bépp néegub xibti ndox mi dugg ci, xatal ko, sonnal ko, te du dugg ci néeg banu Israil. Képp koo xam ne amana bi Muusa wa tabi'ahu, ndox mi bu ñëwee du dugg néegam. Te ñoom def nañu remarque yi, seetlu nañu ko. Kon benn tuufaan mooy ndox moo xam ne romb na fi aada xamoon ndox fa muy lem, romb na foofu, mu daldi leen sonnal, muy ay jafe-jafe. Ñu ne Muusa, ah yow day wax nga ne am nga borom, te wax nga ne am ngeen kóllëre, ñaan ko waay, boo koy ñaan ndox mi dal di dem, la nu'minanna bik, dinañ la gëm. Mu ñaan mu dem, ñu féttéerluwaat. Moo taxoon ñu ne bu ñu amee dara rek ñu ne Muusa yaa gaaf, bu mbir ma demee ñu ne ñu na ba ñu defee lii, ba ñu defee laa. Kon benn bi mooy ak tuufaan boobu. Ba mu jàllee, allahu alam ñaata at la, waaye la ca topp mooy aljaraad. Aljaraad Jaraat mooy njéeréer, njéeréer, njéeréer yoo xam ne ñu ne day lekk seen tool yi ba lekk buntu néeg yi, lépp dañ koy lekk. Lan? Toolub xibti, néegub xibti, lalub xibti. Banu Israil la aljaraat, njéeréer. Njéeréer moom daa am nu ko borom bi sàkkee, bokk na ca moom la muy lekk day jàll. Njéeréer du lekk toog ba rees, déedéet. Njéeréer la muy lekk day dem rek. Loolu moo tax fu mu raam tuuti rek mu jeex. Léegi nga gis xobi garab yépp sottiwaat na ko ci suuf. Moo tax bu jàllee rek, bu nawet ñëwee boo fa béyee day baax, day naat, parce que moom la muy lekk rek nii rek moom nii. Xam nga loolu moom subhanallah, loolu lan moo ko mën a suural? La shay. Njéeréer benn itinéraire la am, moom bu départ nii rek amul tournée. Moo tax borom bi subhanahu wa taala def na ko misaal bu nit ñi dekkee. Bu ñu dekkee lan la wax nu ñuy mel? Kal jaradil muntashir. Bu ñu dekkee, parce que benn itinéraire la rek, ca borom ba la ñu jëm. Mais premier wolug bëftu bi, nit ñi jàq nañu, tiit nañu, ndax benn itinéraire la ñuy am. La nu mu leen niirale? Kal farashil mabthus, comme lu palo nii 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 hakaza. Kon yii yëpp boo gisee borom bi subhanahu wa taala di ko def ci ay mbindeef, ñun ñu man ci teg bët, loolu dañ ci war a xelaat, gis mbir yi nan lay dal di mel. Kon njéeréer yooyu it mu jaar ak ñoom fi mu jaaroon ak ñoom. Ñetteel bi wal qummal, wal qummal. Qummal mun nañ koo firee lépp lu mun a xatal doomu aadama te mu tuuti. Lu ëpp ci qummal dañuy wax ne teeñ, mais teeñ, matt, fel, ŋooto yépp yóbbaale na. Te xoolal ni mu tuutee te dina la xañ jàmm. Am na loo xam ne jamono dàq na ko léegi, ŋootoot. Ŋootoot am na fi ñu bari peut-être sax xamuñ lan mooy ŋootoot. Ah?
Ma ne est-ce que am na ku ko xam sax?
Ah, ŋootoot kii yu tuuti la yoo xam ne presque mënoo koo gis, mais buy dox ci sa yaram day xaw a kii. Léegi da ngay gis nit ki di fomp, di fomp ba fii di nàcc, der bi dal di dem ni ngay def nii, der bi ci boppam day xolleeku, mu nekk ay góom. Ñun fàttaleku nañ ay mag yoo xam ne ay ŋootoot da doon ñëw ba mu jóg rek taal néeg bi, taal néeg bi laa la wax. Coono yoo xam ne vraiment loolu léegi borom bi subhanahu wa taala baaxee nañu, loolu xamatuñu ko, loolu amatul. Mais ñun dund nañu loolu. Am na yeneen fel, fel la, fel, subhanallah. Boo ñëwee ñu tëb dal la matt, def affaire yoo xam ne yeneen yi mooy matt li nekk ci lal yi, sonnal la. Léeg-léeg mu am matt spécial yoo xam ne pour ginaar la. Gis nga bu téyee ginaar tuuti rek deret ji jeex takk, mu ne këng dee. Matt yu rëy lay doon. Yii yépp xummal yóbbaale na ko. Mu ne coono boobu it ak diire bi soob Yàlla, Muusa dal di ñaanaat, ñu lànkaat. Wa dafaadi, ba loolu jàllee mu mbugale leen lan? Mbott. Ay mbott dugg ci lu ne ba cin sax mënatuñ koo togg, safara sax mënatuñ koo taal, lépp rek mbott yi nangu ko, xatal leen fij ba mu soobaat borom bi subhanahu wa taala. Wa dam, ndox mu ñu root mu nekkaat deret, deret rek. Ñoom daal deret rek la ñuy gis, deret rek, ñam deret, ndox ma deret, lu ne. Loolu it tànqalaa leen, tànqalaa leen ba soob borom bi subhanahu wa taala. Mu ne yii yépp jaar na ci Muusa ak banu Israil. Mu ne gis nga lii ma la wax yépp nag, ayatin mufassalaat. Mu ne lii yépp ay kéemtaan yu ñu teqantal la, parce que yi ñu wax fii yépp presque lépp xam nañu ko di. Inondation xam nañu ko, Njéeréer xam nañu ko, teeñ xam nañu ko, mbott xam nañu ko, deret xam nañu ko. Mais kan mooy imaginer yenn ci yii mun naa ñëw xañ la jàmm? Ki ko xamul waaw, mais ki ko xam dëgg-dëgg, subhanallah, daf lay xañ jàmm de. Naam, walla sax yoo xañ la jàmm. Am na côté bii fooy dem, tàkkusaan bu jotee la loolu di wàcc di la matt, xaw ma mutu mutu la tudd, xaw ma naka, ah voilà, mutu mutu, la ilaha illallah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Gis nga tàkkusaan bu jëmasee ba mu wàcc, boo toogee mu rey la. Te lu tuuti la loo xam ne xamoo lan la, ñuy taal di def saxarak di muuroog di def lu ne ci àdduna. Hakaza ñaata ñaata milliards la ñuy financé ci def sànke, milliards yu dul jeex. Laajal OMS lu ñuy xeexal yoo. Kon borom bi subhanahu wa taala bu ko soobee, subhanallah, mooy lu tuuti la lay booleel mu alag la. Léegi nag yooyu mu wax fi yépp nag, bu ko sooboon nag mu xiirtal gaynde yi ci suñ kaw, luy xew tey? Bu ko sooboon rek xar yi ñu yar rek mu xiirtal leen ci suñ kaw, fan la ñu jëm? Xar yi jëpp rek ku jëpp ñu ne la tuy, ñu tuy, fan la ñu jëm? Waaye borom bi subhanahu wa taala lan lañu wax? Wa saxaraha. Borom bi mu ne maa ko tàggat ngir yow, ma tàggatal la xar beeg béy beeg lu ne lu ne, ma tàggat ko ba nga jëfandikoo ko ni nga ko bëggee. Fas wi moo la ëpp doole, mbaam bi, gëlëm bi, yooyu yëpp ñoo la ëpp doole, fas wi yëpp, mais nag bi, mais danga koy tàggat jëfandikoo ko ni la neexee, parce que dala koo tàggatal. Mais melentaan bi toogal ci kawam nga xool ndax tàggat nañ ko, tàggatuñ ko de. Booy toog di jóg, te xoolal ni mu tuutee rek, te gëlëm day bañ nga dóor ne ko toogal nangam nangam toogal, mu toog, nga yéeg ci kawam war, nga ne ko jógal, mu jóg dem. Gëlëm ak kattanam, te boo toogee ci melentaan jóg. Yaa axi, kon borom bi subhanahu wa taala kéemtaan yépp won nañu ko ngir lan? Ngir ñu ragal ko moom tabaraka wa taala. Kon fii yépp jaar na fi diggante Muusa ak Firawn. Mu ne nag lii yépp ba mu jàllee, fastakbaru, ñu daldi rëy rëylu. Yàlla nañu Yàlla musal ci rëy. Ku alku moo la alak, ku weddi moo tax nga weddi, naam, ku torox moo la toroxal. Rëy rëy kenn na ko jagoo mooy tabaraka wa taala, waaye ku dul moom. Moo tax borom bi ne loolu kenn bu mu ko xaccoog man. Rëy, mu ne kenn bu ko xaccoo, mu ne sama sër la, maa ko moom, ku ko xaccoog man ma toroxal la. Kon auzu billahi min al kibri. Naam, kon rëy musiba la. Kon ñii moom rëy nañu, ba ñu rëyee nag rëy boobu nekk sabab wa kaanu qawman mujrimin, dañu rëy nekk ay saay-saay. Kon képp ku rëy rek da ngay dund ci caay-caay, parce que dictature ngay doon. Loolu mooy caay-caay nag. Koo gis nga jàpp yaa ko gën, koo gis nga jàpp yaa ko man, loo gis nga jàpp ne yaa ko yeeyoo, loo wax nga jàpp ne loolu lañ war a respecté. Yaay kan? Kon dugg nga ci caay-caay. Looloo indi caay-caay. Moo tax gaa yi ba ñu melee nii, wa kaanu qawman mujrimin, ñu nekk ay saay-saay. Kon képp ku rëy caay-caay a ngi ci yow, parce que nanguwuloo li Yàlla wax ci yow. Xuliqal insaanu daifa. Yow nanguwoo ne daif nga, maanaam dangaa néew kattan ak sañ-sañ ak am-am, nanguwoo loolu. Donc lan nga koy complété? Mooy xam unnaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kaay leen ma firin leen rëy. Mu ne rëy mooy lan? Batrul xaqi wa xamtu naas, mooy bañ dëgg. Ku rëy koo gis nanguwul dëgg. Moom lan mooy dëgg ca moom? La mu bëgg moom, la mu gis moom, na mu gisee moom. Mais loolu kooku mooy tabaraka wa taala. Moo tax képp kuy muslu na muslu ci lan? Ci rëy. Yal nañu Yàlla musal rëy. Lépp ku lu yàqu nag la ko yàq mooy lan? Rëy. Léeg-léeg nga gis ko am problème ci këram, ñu waxal ko, mais day rëy, man defuma ko, pour lan ma koy def?
Lu tax moom? Kuloog sa soxna ñu la noppil, nga ne lu tax man may noppi? Moom na noppi. Lu tax ngay noppi? Est-ce que moom moo war a noppi? Lan la, lan? Lu tax yow doo noppi? Limaza? Demal fayli ko, man dewma, awma ci moom soxla. Xam nga waxoo dëgg. Lu la ko yóbbee mooy rëy. Yow man ngay wax loolu, génnal kër gi. Lu la yóbbee loolu? Rëy. Mais boo gëmoon ne yaag moom yéen a yem, danga koo soxla mu soxla la, am foo ko féetee mu am fu mu la féetee, munoo dund sans moom, munul dund sans yow. Mais yow da ngay am compréhension. Ndeke kii gënuma ko, Yàlla moo doxalee nii, waaye gënuma ko, waaye am na lu ma Yàlla dénk. Kon loolu mu ma dénk ba ma man koo denc, naa mel ni ku mën a denc. Mais rëy bu ñëwee du d'accord ci loolu. Kon nañu bàyyi xel rëy ak résultat rëy. Lan mooy résultat rëy? Saay-saay, caay-caay rek. Résultat rëy moom caay-caay rek. Parce que da nga wax loo manul, da nga jéem loo manul, da nga bëgg loo manta am, parce que da ngaa rëy, parce que mënoo fii dund faw. Kon lu tax ngay def yenn yi? Jaru ko. Yow munoo Muusa ka waane ba moom nit ñi. Firawna jéem na lu ne ndax moom na nit ñi. Manta ne nit ñi munoo leen moom. Nit ñi Yàllaa leen sàkk ngir boppam, jox leen xel, jox leen seen wërsëg, ku nekk ak ni muy fonctionner ci xelaatam. Kon bul rëy, yow kenn nga ci nit ñooñu. Ni nga gisee am na junni ñu gisewul noonu. Kon pourquoi nga ciy forcer nit ñi? Limaasa? Kon nañu bàyyi xel ci loolu. Yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala sàmm, won ñu dëgg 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 lan mooy njëriñu woyof bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxaate na ci. Toujours nag bu féttërloo demee ba fa muy plafonné, borom bi intervenir. Moo tax borom bi ne tollu nañ nag fa ma ciy waxee. Léegi borom bi mu ne wax naa ci walamma waqaa alayhimu rijzu, mu ne ba mbugal ba ñëwee. Ar rijzu fii mooy al azab. Walamma, ba nga xamee ne waqaa, dal na, alayhim, ci ñoom, al azabu, maanaa mbugal bi. Mbugal boobu mu ngi tàmbalee ci li ñu romb: tuufaan, xummal, jaraat, dam, dafaadi, bu ci ne rek, parce que bu ci ne azab la, bu ci nekk rek mbugal la, boo ci xelaat rek mbugal la. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne ba mbugal bi ñëwee, benn bu nekk ci yooyu, qaalu ya Muusa udu lana rabbak. Ñu dellu ci Muusa. En tout cas Muusa la ñuy xeex, Muusa la ñuy gaafal, Muusa la ñuy xeeb di ko tuutal. Mais problème ñëw na, munuñ ci dara. Ana Firawna? Mu ngi fi, lum ci man? Ana njabarkat ya? Luñ ca man? Waaye gannaaw jéem nañ jéem jéem ba sonn, foog ñu dellu ci adversaire bi, foog ñu dellu ci ki ñu jàpp ne daa doyadi, foog ñu dellu ki ñu jàpp ne asi mboolo la, foog ñu tuddal ko, jéem koo saboté. Ndaxte qaalu, dañuy wax ne yaa Muusa, ah yow Muusa, udu lana rabbak, ñaanal ñu sa borom. Kon ñoom bokkuñu, ñaanal ñu sa borom. Kon mbokk yi, ñaanlu yàgg na de. Ñaanlu loolu mooy tabiatu Ibnu Adam. Noonu la Yàlla mooñee doomu Adama, mooy lépp lu mu manul rek da koy ñaan ci ki ko man. Ñaanlu nag buñ ko waxee ëmb na lu bari. Bu dee ñun Sénégal, boo nee ñaanlu rek njabar la. Déedéet, ay sa zaak. Ñaanlu fii moo koo gis yaakaar ko ci njubam, yaakaar ko ci lan? Ci njubam, nga ne ko ñaanal ma. Amma ñaanlu ci Sénégal nag mooy benn mujrim, benn saay-saay bu toog ci ruq di def caay-caay, Yow ci kooku ngay dem nga ne na la defal caay-caay. Loolooy njabar. Wuute na, niroowul fen. Kon ñii xam nañ ne njabar ya manuñu, xam nañ ne lii moom Firawna manu ci dara. Kon nag nañu làmb Muusa. Ñu dem ne ko yow Muusa, ñaanal ñu sa borom. Lu tax? Bima ahida indak, lim la dig. Parce que sa borom dig na la dara, yow loolu nga wax. Am ngeen kóllëre. Al ahadu mooy pacte, ndax pacte bi nga am yaag sa borom. Kon ñoom dañuy wax nii rek, mais gëmuñu, gëmuñu de, parce que mbir mi Muusa la ak boromu Muusa. Waaye reconnaître nañ nag borom bi Muusa di wax ne mooy borom bi, kooku moom am na déggoo ak Muusa, am nañu pacte. Kon bi ma ahida indak, li nga xam ne déggoo nga ko yaag sa borom boobu, mu ne waaw, mu ne kon ñaanal ñu. Am ñu jàpp ne ahdu boobu mooy al ilmu, am ñu jàpp ne ahdu boobu mooy at taxsiis. Lu ci nekk mën naa ne kóllëre bi dox sa digganteeg borom boobu, ñu ne mooy xam-xam bim la jox, parce que ñoom reconnaître nañ ne Moussa moom am na xam-xam, waaye seen xam-xamu Moussa bi ñoom dañu nangu ne njabar la, daa raw njabarkat yi rek. Ba Firawna ci boppam waxoon na loolu gannaaw ba mu waxee dil la, haza makrul layl, lii dil la, yéen a ko nas ci guddi gi. Mais beneen waxin bi lan la waxoon? Haza kabirukum alladi allamakum sihra. Yéen da ngeen may teg dil, da ngeen di dem ci seen sëriñ bi leen jàngal njabar ba pare ngeen ñëw def ay démonstration caaxaan pour rek ngeen jéem a récupérer dëkk bi. Duñ ko nangu. Gis nga noom moom niñ ko gis, ni mu ko gisee, te noonu mu ko gisee dara amu ci. Loolooy wéy ba léegi ci jamono. Gis nga ba léegi ci jamono Firawna ngi fi, Muusa mu ngi fi, almala ñu ngi fi. Ilaa loolu ba bés penc noonu lay mel. Képp ku féttéer lu rëy Firawna nga, jël nga jikkoog Firawna. Képp ku Yàlla baaxee njub muy leeral njub, am nga jikkoog Muusa. Képp kuy dox ci diggante bi ngir yàq, ngir def nangam, yaa bokk ci almala, yaay notable yu bon yi te yées. Loolu jamono du dëñ mukk ci loolu. Moo tax di nafar alquranul karim daa am lu muy def ci xolu jullit bi, ci xàmmee, ci ràññee, xam looy wax ak fooy wax ak nooy waxee, ak bu dara xewee nga mun a xelaat lii moom jàpp nañ ne fu mu jëm. Loolu mooy njëriñu alquranul karim. Ñu ne Muusa, la in kasafta anna rijza la numinanna lak. Ah Muusa, boo ñu teggilee mbugal bi, mbugal bi dàkk nga teggil ñu ko, gëñ nañu ne dinañu la gëm. Muusa loolu la bëgg, ku ko gëm loolu la bëgg, parce que mooy mission. Ah Muusa dëkk borom bi subhanahu wa taala loxo, ñaan ndox ma dem, ñu dellu ca la ñu nekkoon, ndox ma dem. Parce que dig nañ Moussa ñaar yoo xam ne mooy mission Moussa. Benn mooy ñu gëm la, ñaar ñu bàyyi mbugal bi ñuy mbugal banu Israël. Moo tax ñu ne ko la nu'minanna laka wala nursilanna ma'aka bani Israël. Boo ko defee rek ñu gëm la, bàyyee la banu Israël, dootuñu leen jaamloo, dootuñu rey seeni doom. Moussa yii moo taxoon ñu yónni ko, mu ñaan borom bi, borom bi ne ñu falamma kashafna anhumu rijza. Waaye mbokk yi nañu seetlu lenn, ñoom lan lañu waxoon Moussa? La in kashafta, soo ñu dindilee lan mbugal. Mais ba mbugal ba di dëñ, lan la borom bi wax? Kashafna, ba ma dindee. Lan moo doon question bi? Bu ñu Yàlla teggilee dinañu gëm. Mais ñoom Moussa la ñu gis, Parce que ba léegi ñu jàpp ne Moussa njabarkat la, amul Yàlla bu nekk fële boo xam ne mooy def di dindi. Ba léegi ñu ngi jàpp ne comme ñoom la, njabarkat la. Moo tax borom bi leeralal ñu, borom bi ne ba ma dindee, kon du Moussa moo dindi, ki dindi mooy tabaraka wa taala. Ba ma leen teggilee mbugal ila ajalin hum baaligu, la ilaha illallah. Borom bee xam lépp. Mu ne ba ma leen teggilee mbugal bi ba ci benn dat boo xam ne dinañu ca yegg, bi maanaa buñ ca yeggee dina dellu siwaat. Teggiwul rek bàyyi de, mu ne ba ci dat ajal, ba ci benn dat boo xam ne hum ñoom ñii baaligu dinañ ca yegg. Buñ ca yeggee leneen xew lu bokkul ak li xewoon. Moo tax li mu konte nii rek yooyu yépp noonu la. Mu ne ñoom dinañ fa yegg, te bés buñ fa yeggee nag ida hum yankusuun, mu ne buñ fa demee rek fecci kóllëre. Nakasa mooy naqada, dañuy fecci kóllëre lañu waxoon ñu génn ca, lànk duñu gëm Muusa, wéy ci njabar gi, wéy ci bokkaale bi, wéy ci fitnaal bi ñu doon fitnaal banu Israël. Mais borom bi may na leen ab durée, loolu yépp nekk ak nattu ak jàngale. Ñu def ko def ko def ko ba lépp pare li soob borom bi. Lu ëpp ci mu fassiru na ñu ne durée 25 ans. Borom bi ne ba ma yeggee foofu nag fantaqam naa. Intiqam mooy feyu. Bu doon ñun ñooy wax léegi, mu ne ma dal di jëflanteeg ñoom, loolu mooy intiqam. Mu ne ma dal di jëflante ak ñoom. Jëflante boobu nag mooy far leen ci kaw suuf, jeexal leen ci kaw suuf complètement, mooy intiqam. Ma dal di nag jóg ci seen mbir. Fantaqamna minhum, ci lan la leen jeexale? Mu ne fa agraqnaahum, ma labal leen. Fan la leen labal? Fi Firawna waxoon ci sama coobare la ne, tajri min tahti. Nga gis nga canal bi di daw, mu ne waaw man la, maa ko yilif, ci sama coobare la ne. Foofu la ko borom bi labal. Kon ndexe gëm na ne dawuloon ci coobareem, xam na ko, te ña teewee woon yépp xam nañu ko. Ñi ëppoon solo labal na leen, mooy ñi amoon kàttan déggal Firawna, ànd ak moom, nekkub gàngooram, ñoom ñépp moom labal na leen. Xalaas, mu des ñoo xam ne banu Israila ñoo leen di yilif, parce que ponkal ya dem nañ, notable ya dem nañ, borom alal ya dem nañu, borom kàttan ya dem nañu. Kan moo fi des? Muusa. Kon moom la ñuy déglu, kon nekk na chef. Léegi moo walbate ku nekk lan? Nekk chef. Hakaza. Kon loolu nit ki dal di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Borom bi subhanahu wa taala mu ne ma labal leen fil yammi, ci dex boobu, ñoom ñu dal di fa lab. Mu ngi mel ni dañu wax ne borom bi waaw loolu moom luy sababam, mu indi baa u sababiya bi annahum kazzabu bi ayatina. Mu ne parce que ñii dañu weddi samay kéemtaan. Indi naa tuufaan ñu bañ, indi naa jaraat ñu bañ, indi naa xummal ñu bañ, indi naa dafaadi ñu bañ, indi naa dam ñu bañ. Ah, ma jóg ci seen mbir nag. Kon kazzabu bi ayatina, dañu weddi samay atte ak samay kéemtaan. Wa kaanu anha ghafilin. Mu ne ndaxte dañ koo bañ a boole ci seen programme, boole wuñ ko ci programme. Al ghafla mooy loo xam ne dañ koy minimiser ba doo ko boole ci programme, loolu mooy ghafla. Ah non, lii de moom man lii fàtte woon naa ko sax, non man lii moom hakaza. Loolu mooy al ghafla. Kon ñoom ñu loolu yóbbee leen ci an niqma, maanaa Au lieu mu doon xiwal, waaye mu nekkaat safaan ci ñoom. Lan moo tax? Ndaxte lam ya'tabiru, mais ñoom xelaatuñu mbir yii ak li Muusa di def ak ni muy demee, xelaatuñu ko. Xelaat boobu ñu ñàkkaa xelaat nag, ñu askana leen càggante. Ñu ne ñoom dañu sàggan ba munuñu xelaat ba xam lan mooy dëgg ak lan mooy safaan ba, ba safaan ba dal di leen fa fekk. Parce que léeg-léeg càggante la, léeg da ngay nit ku sàggan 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 ba mu nekk lan, ba mu nekk musiba ci moom. Mu ngi mel ni ki yore otoom di sooxee paan, mu wóor ko ne lii paan la, mais ah waaye xaaral nii rek, xaaral nii rek, xaaral nii rek, ba benn bés mu dóor frein rek mu bañ, mu ne nduy, musiba am. Càggante moo ko yóbbee ci loolu. Lumière bu doxul mu ne du ko defar, càggante moo ko yóbbee ci loolu. Pneu bu tordi mu ne du ko laal, càggante. Léeg-léeg sax dina ko mun a defar, mais ah waaye man daal aw ma jot, bàyyil ma def lii, bàyyil ma def lii, bàyyil ma def lii. Haka loolu mooy xafla, parce que programme woo ko, xamoo ëllëg lan la lay jural, mu far jural la musiba loo xam ne bakkan xej na ci, bakkanu borom wala mu yóbbaale ci bakkanu keneen, wala yàqute alal bu kenn xamul. Loolu moo tax càggante baaxul, teyal baaxul. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon muslu ci lan? Ci alkasal, tayal, tayal. Kon loolu nit ki na ci daldi bàyyi xel. Loolu boo ko defee rek mun na laa jural ay jafe-jafe. Jamono Muusa nag ku ko indi woon tey, maza yahkum? Lenn rek ngay gis, li amoon foofa rek moo am fii, nafsu shay. Ñi ëpp ci ñun dañu programme wuñ ko sax. Li ëpp ci ñun manhajullah du seen programme, programme wuñ ko. Atteg Yàlla bi, alquranul karim, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais loolu bokkul ci seen calendrier, bokku ci, programme wuñu ko. Loolu mooy xafla nag, loolu mooy càggante boo xam ne musiba rek la. Waa jooju nag toog nag ba yëgul rek malakul mawti ne ko këng. Laa ilaha illallah. Léegi lan lay ñaan? Benn occasion rek mu dellu si pour rectifier. Ñu ne ko non, loolu passé na, coup bi jàll na, munatul ne. Olof yi naan bu ndox tuuroo lan mooy des? Ah, an bàq. Ndax bàq ndox la? La, bàq du ndox de. Def laa bëgg a woon ne ñàkk nga, amatul feneen fooy dal di jaaree. Kon nag ba ngay dund di wér, foofu mooy occasion bi. Fexeel bul sàggan, boo sàgganee rek musiba la. Yal nañu Yàlla musal càggante. Naam, waxtu bi wala des na 9 minutes. Waaw, bismillah.
وأورثنا القوم الذين كذبوا، وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Hasbuk. Kon borom bi subhanahu wa taala leeralal ñoñu ay anam ci aaya yi ñu jëm. Mu ne ñu wa awrasna, awrasna bi maanaa ma may, ndaxte al irthu mooy istixqaaqul maali biduni juhd. Loolu mooy al irth, mooy nga yeeyoo alal boo xam ne liggéeyoo ko. Kon loo ko def? Danga ko donn. Booy donn. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne ma donn noo leen. Wa awrasna, kon fii day doon ma may leen.
Man Yàlla maa ko moom, ma nangu ko ci ñeneen jox leen ko. Wa awrasna al qawm, ma donnuloo suuf si, ma dénk suuf si, ma jox suuf si ay nit ña nga xam ne kaanu yustadafuun, dañ leen doon doyadal. Kon lan moo am? Inverse. Dañ leen doon doyadal. Ana ñi leen doon doyadal? Yàlla ne sàkkal naa leen pexe. Ana ñañ doon doyadal? Mu ne tey ñooy yore pouvoir. Loolu mooy doxalinu borom bi subhanahu wa taala. Looloo ko soob. Loolu nag ñu dal di ci bàyyi xel. Sharia di ñu ci bàyyiloo xel. Te borom xel bu ne war ci bàyyi xel. Mooy lan? Mooy al azim la yantaqim. Al azim al karim la yantaqim. Mu ne ku màgg, ku tedd du fayantoo. La, du fayantoo. Dañ la doon doyadal, dañ la doon tuutal, dañuy def dara, Yàlla ci mbaaxam yëkkati la, jox la mbir yi. Moussa fayantoo na? Moussa reyul kenn, toroxalul kenn, deful kenn jaam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lu ne def nañ ko ci Makka, lu ne. Moo tax fathu Makka ba mu amee, mu xool leen, mu ne waa yéen jàpp ngeen nag tey lu ma leen di def, lan laa leen di def tey? Ñu ne ah, axun karim, Ibnu axin karim. Ah, ñun dey xam nañu ne yow ku tedd nga, te doomu ku tedd nga. Izhabu wa antum tulaqa, dem leen, dem leen. Suñu dirigeant yi nañu bàyyi xel ci loolu. Kilifa du soxor, kilifa du fayantoo. Amul benn kilifa bu ko mos a def mu jig la, manta ne. Kilifa du soxor, kilifa du fayantoo, doo fi sax abadan. Te munoo wax ne boo fi jógee say allié, say mbokk, say jegeñaale dang leen di yóbbaale. Man na ne, manta ne. Kon boo fi jëmbatee fayantoo, wallaay dugal nga guuta say mbokk, dugal nga leen ci ay problème, parce que ñaari fan, ñetti fan ngay man rek dal di tële. Keneen kañ doon bunduxatal di ko noot di def nangam, mu jël pouvoir dal di toog ne la ana nga, ana nga. Loolu nañ ci bàyyi xel de. Mos na leen fi nettali benn xissa bu ñu dégg hakaza ci benn yéeféer. Mooy kan? Mandela. Ci ba mu nekkee président, te moom wane na ay exemple de. Moom moo toog rek benn mandat rek mu ne doy na, te def na 25 ans kaso, 27 ans de, voilà, 27 ans kaso. Ci biir kaso boobu bu yuuxoo ne daa bëgg a naan, am koo xam ne mooy gardien rapproché bi ñëw taxaw tiim ko gaanuwaay ci bopp bi. Ba mu nekkee président de la République, mu ñëw ci benn restaurant gis waa ji, mu ne woo leen ko ñu lekk. Waa ji munul lekk di lox. Moom garde rapproché bi ne ko waaw yow waa ji nga woo nii kii dafa feebar de. Mu ne ko dara jotu ko, kii bokkoon na ca ñama doon garde, bu ma maree yuuxu mu ñëw gaanuwaay sama kaw, mu yaakaar ne damay fayu. Mu ne déedéet, al azimu la yantaqim. Mu ne kilifa du fayantoo, kilifa du fayantoo. Mu ne al afwu yabni l umam wal intiqaamu tufsidu. Gis nga, mu ne gis nga njéggal, mu ne waaw, mu ne day tabax ay génération, mais fayantoo mu ne day màbb di toroxal. Waaye aka yelloon kilifa yi di tafsir Quran, di ko fekkee, di ko déglu, di dem ci jàkka yi, di gis, di seetlu. Waaye baleen ko Yàlla xañee rek la leen xañ vision bu baax. Hakada jàkka du former kenn mu wëndëng la abadan. Jàkka former nit mu nekk wëndëng manta ne. Du xam ngeen wëndëng? Voilà, loolu manta ne abadan. Foo ko fekk da nga xam ne gis nga kii Kii am na lu ne ci moom de. Mais ki nga xam ne nag mosu cee jaar, koo koy wëndëng ngir mu am tolérance jafe na, ngir mu am xelaat jafe na, ngir mu am compréhension jafe na, ngir mu am tolérance jafe na, parce que xamul sax lu xew. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ci jàkka, nañu bàyyi xel ci jàkka, nañu bàyyi xel ci jàkka. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne ñooñu nga xam ne dañ leen doon doyadal, fan lañ leen doon doyadal? Mashariq al ardi wa magharibaha, ci territoire bi yépp dañ leen doon doyadal. Boo demee est ñu doyadal leen, bu ñu demee ouest ñu doyadal leen, parce que jàpp nañ ne dañu doyadi, parce que Firawna jàpp na ne ñoom ñoo moom giiru Xibti, ñoom ñoo moom, jàpp na ne mooy buur banu Israël, jàpp nañ ne te ay nit lañu te ñoo bokk réew mi Misra. Ah, gàtt xel ëppul nga bokk ak nit réew mu ne doo tekki, wala amoo sañ-sañ, wala amoo droit. Mais loolu mooy jikko Firawn. Gis nga li ñu bokk dañuy nangu na ñoo ko bokk, kenn bu mu exagéré, kenn bu mu débordé, parce que suuf si wadaaha lil anam, Yàlla mu ne suuf si maa ko def pour yéen ak njanaaw yi ak lépp. Kon bul jàpp ne danga fi ëpp kenn dara, kenn ëpp fi kenn dara. Kon tolérance boobu la ñuy bëgg ci doomu aadama. Waaye ku gëmul Yàlla nu muy amee tolérance boobu? Ku amul njàngaleeg islam nu muy amee tolérance boobu? Parce que esprit partage bokkul, bariwul ñu ko Yàlla may de. Bu la ko xañee rek rëy nga. Kon Yàlla nañu Yàlla musal rëy. Mu ne dañ leen doon xañ nag, moo xam est moo xam ouest, allati barakna fiha, fi nga xam ne man borom bi subhanahu wa taala def naa ca barke. Borom bi ne waaye nag nettali naa leen, wa tammat kalimatu rabbika alhusna, wa tammat, mat na li ma nammoon ak la ma leen doon woon, mat na li ma sooboon def naa ko, alag naa Firawna, réew mi jox naa ko banu Israil. Kon borom bi ne sama kaddu jox naa ko banu Israil, kaddug teraanga, kaddug jàppale, te loolu mooy la gën. Ñan laa ko jox? Banu Israil. Lu tax ma jox leen ko? Bima sabaru. Allahu akbar, mooy arme efficace. Moo tax ba Firawna féttéerloo, lan la Muusa waxoon ay nitam? Isbiru, naam, istainu billahi wasbiru. Mbokk yi, istainu billah wasbiru. Mu ne lii laa leen def parce que dañu muñ, ñu tooñ la nga muñ, ñu xañ la nga muñ, ñu bunduxatal la nga muñ, parce que yow am nga wéeruwaay, am nga delluwaay, mooy tabaraka wa taala. Am nga wéeruwaay, am nga delluwaay, mooy tabaraka wa taala. Moo tax ba nga xamee ne gazwatu Uhudin, yéeféer yi mujj nañu jóg sonnal julli di rey ci lu bari, xaañ yonent bi, damm ay boñam, ñu yéeg ci kaw xeer bi bàkku ala hubal, ala hubal. Ñoom lañu, loolu la ñu waxoon, vive hubal, parce que mooy xërëm bi nga xam ne ñoom moom la ñuy jaamu. Naam, mais julli di li ñu sonnoon ak coono ba yëpp, mais dañ koy delloo. Ah, allahu azam wa akbar, Yàlla moo gën a màgg, moo gën a def lu ne. Naam, ñun am nañ kilifa, yéen amu leen kilifa. Loolu la julli di wax yéeféer yi, ñun am nañu kilifa, yéen amu leen kilifa. Lu tax amuñu kilifa? Est-ce que amuñu kilifa? Balaa, kan mooy seen kilifa? Taaxuut. Taaxuut moo tax taaxuut lu bon rek la leen di digal, lu bon rek, def lu bon rek la taaxuut di digle, lu bon rek. Taaxuut amul leneen lu muy digle lu dul lu bon: njaalo, góor jigéen, lesbien, gay pride, sangara. Loolu lu baax la? Kan moo koy digle? Taaxuut. Parce que daa am ñu koy digle di ko imposer nit ñi, mooy taaxuut.
Mais jullit yi gëm Yàlla ñoom dañu am kilifa. Allahu waliyu allazina amanu yuxrijuhum min adulumati ila nuur. Ñi gëm Yàlla dañu am kilifa, kilifa gi da leen di génnee ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Bu waxee nga xàmmee ko, bu soloo nga xàmmee ko, bu ngeen jëflantee nga xàmmee ko, parce que lépp leer lay doon, lépp ci yoon lay doon, lépp. Nger dafa xaraam, fen dafa xaraam, sos dafa xaraam, yàq dafa xaraam, tuur deret dafa xaraam, tuumal dafa xaraam, yii yëpp dafa xaraam. Ndax ki taaxuut di digal kooku, loolu mooy stratégie, mooy fenal la, sosal la, fitna bu ne mu wax ko, musiba bu ne mu wax ko, toj-toj bu ne mu wax ko, te moom ci boppam xam na ne dara amu ci. Kon nag lan moo ñuy dimbale? Istainu billahi wasbiru. Foog ñu sukkandiku ci borom bi subhanahu wa taala, muñ. Muñ bi nag na ànd ak tàllal loxo di ñaan borom bi tabaraka wa taala, tàllal loxo di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala. Kon borom bi ne seen muñ moo tax bi ma sabaru, lan laa ci teg? Wa dammarna maa kaana yasna'u firawnu wa qawmu. Wa dammarna, ma yàq, ma neenal lépp lu Firawna doon def ak i ñoñam. Plan bu ñu def ma yàq ko, xelaat bi mu def ma jéebaane ko, lu ñu tëral sottiwul, ba loolu yóbbee leen ñu alku. Kon mbokk yi, position banu Israila fii, mais position boobu dañ ci dal di bàyyi xel, mooy muñ. Jullit ci boppam daa warul caalit. Jullit warul caalit, ndaxte am nga wéeruwaay, am nga fooy dellu, kon looy caalit? Gëmal Yàlla, yéeneel nit ñi lu baax, nga wax lu baax, dox lu baax, nga muñ, ñaan tabaraka wa taala. Ku la joxoñ mu damm ko, joxoñ rek laa wax de, ku la joxoñ mu damm ko. Yow nag doo xam nu mu koy dammee. Léeg-léeg nag mu bàyyi la, càmbar la, yëngal la, seet ndax yow li ngay wax da nga koo gëm wala gëmoo ko, li ngay wax intérêt la wala du intérêt, danga ciy sax wala doo ci sax. Moo tax léeg-léeg dina la yëngal, ndaxte saxaaba yi yëngal nañ leen, wa zulzilu hatta yaqula rasul walladina maahu mata ala inna nasrallahi qarib. Zulzilu, loolu foog mu am, ñu yëngal la, sonnal la, ba nga ne waaw waaw waay, kañ la ma Yàlla di dimbale? Mu ne ndimbal bi ñëw na hakada. Mais bu mu la tax caalit, bul wax lu bon, bul def lu bon, bul digle lu bon, bul laal lu bon, bul xelaat lu bon, yéeneel ñépp jàmm. Ku def contraire bi, Yàlla dox sa digganteeg moom. Boo dëggu, borom bi subhanahu wa taala mu ne ñu ñoom ñii dey ba ma feyoo ci ñoom lépp lu ñu defoon yàq naa ko man borom bi subhanahu wa taala. Lépp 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 lu mu doon jëf, moo xam xelaat la, moo xam plan la, lu mu mun a def, borom bi subhanahu wa taala mu ne ba ci tabax ya, ba ca tabax ya, wa ma kaanu yarishuun. Arasha bi maanaa bana wa aqaam. Mu ne ak lépp luñ doon def, tabax ya sax Yàlla mu ne dama koo màbb, yàq ko. Te woon nañu ko depuis tuufaan, ndox dugg ba ñu génn tabax ya, teeñ génnee leen tabax ya ak mattaki lu kenn xamul, deret génne leen fa, ay mbott génne leen fa, ay njéeréer lekk ba lekk buntu yaag lal yaag yépp. Kon borom subhanahu wa taala leeralal nañu, mu ne kon nag lii na ngeen ko jël ibra, na ngeen ko teg seen kanam di ci natt seen bopp. Borom bi subhanahu wa taala la ñuy ñaan. Képp koo xam ne ci xelaatam ak jëfinam daa bëgg a yóbbee waa Sénégal fitna, yal na ko Yàlla alak, toroxal ko. Képp koo xam ne ci ay waxam ak ay jëfam ak ay jéemam daa bëgg a yóbbee waa Sénégal ci deret bu tuuru ak fitna, yal na ko Yàlla toroxal, yal na ko Yàlla toroxal. Li muy jéem yal na dellu ci moom mu torox. Yaa rahmaanu yaa rahimu yaa zal jalali wal ikram, yal nañu Yàlla may jàmm, yal nañu Yàlla defal tawfiq, yal nañu Yàlla dàqal fitna, yal nañu Yàlla dàqal fitna.
Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Allahumma salli ala nabiyina Muhammadin wa sallama taslima. Assalamu aleykum.